Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq as-saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi yaa ngi may laaj loo xam ci lu xew ci réew mi. Ñun nag ñaare li wolof di wax wala di français di wax ab politique, xam ne comme politique ni ko nit ñi di defee, ñun duñ ko defee noonu. Maanaam dañuy yor suñ carte rek ba waxtu wote jot ñu wote. Ñi ngi ko doon séentu nag ci jamono ji yépp, waaye mel na ni loolu xañ nañu ko, ba tax na mën nañoo wax ne naqar wu ñëpp am, ñun ñi moom it loolu lañ ci am. Dafa mel ne nag réew yi seeni doxalin bu ci ne wuute na ak moroomam, ndax am na ci ñoo xam ne buur lañ yor muy def lu ko neex, ndax xañ na da ko donn ci maamam wala mu donn ko ci baayam, doonte la muy def du yoon, ndax maamam kat daa xeex rek ba not waa réew ma te tegu ko woon ci yoon te taxut mu moom leen. Am na ci ñoo xam ne réew yoo xam ne dañuy woote président, waaye mel na ni benn parti rek moo fa yam. Loolu mel na ne xeetu dictateur la. Am na ci ñoo xam ne dëkk yoo xam ne coup d'état la ñuy def, coup d'état militaire, kooka toog ba saa yu ko soobee wala moom ci boppam ba keroog ñu koy coup d'état waat mu faatu wala ñu tëj ko lu des giirug dundam. Am na ci dëkk yoo xam ne li ñuy tudde dëkk démocratie, nga xam ne ay parti lay am, multi parti, ku ci ne am sañ-sañ ubbi parti woote, bu élection yi jotee nga bokk, ku gañe ñu jox ko réew mi, appal la diir ba nga fay def, su matee nga dem keneen ñëw. Mel na ni suñu réew mi nag ci ñooñu la bokkoon, waaye li ñu gis ci jamono ji nga xam ne metti na ñëpp, muy élection yi nga xam ne jàppoon nañ ko, nga xam ne citoyen yi nga xam ne ñoom duñ ay politiciens te ñoo ëpp ci réew mi, occasion boobu rek lañ amoon pour wane seen naqar wala pour wane seenu jàppale kiñ bëgg a jàppale. Loolu nag buñ demee ba remettre ko en cause, day indiwaat ay jafe-jafe ci réew mi, ndax moom président bi ci boppam bu àppam jeexee day daal di indi jeexi jaaxa ci légitimam. Lan moo ko fi tegaat? Ginnaaw dañ ne président bu fi nekk élection la fiy teg te élection amut, léegi moom bu àppam jeexee lan moo ko fiy tegaat? Kon légitimam bu boobaa dañ ci indi jeexi jaaxa, ndax day am vide juridique. Te élection yi organisé woon ko, li Yàlla def nga xam ne mooy noonu, ndax ginnaaw yow bi la suñ borom subhaanahu wa taala di fal yaakaaroo ko woon, kon keneen ki nga xam ne moom la fi war a teg, loolu sa yoon waru cee nekk, waru ci am benn calcul. Li am solo rek mooy defal li nga war a def, bu ko defee mooy gën ci yow, gën ci réew mi. Te it boo seetee organiser woon élection yi, ki fi Yàlla teg ñu xam ne moom la fi Yàlla teg, mel na ni moo gënoon ci moom ak lu mën a xew ci ginnaaw, mel na ni moo gën ci réew mi ak lu mën a am ci ginnaaw. Ndax nguuru àddina Ak gum mën a doon, ak njëlbeenam mooy rëy, waaye looy gën a yàgg muy gën a sew, muy gën a génn ci sa loxo, nit ñi di gën a génn ci ngay gën a génn ci xeli nit ñi, di gën a sori ci xoli nit ñi. Loolu la Yàlla dogal ci président yépp, mboolem yi fi masa jaar ak yi masa jaar ci yeneen réew yi. Noonu la Yàlla tëggi àddina. Loo fi gën a yàgg, nit ñi di la gën a wan ginnaaw. Te buñ la xasee ba wan ginnaaw, donte dangay tabax réew mi ak or, dootuñ ko gisati, ndax xol yi wan nañ la ginnaaw, seeni gët dootuñ la gisati. Te àddina doyal amu fi, Yàlla sàkku fi lu doy. Teraanga it amu fi, loo fi am da koy nuru rek, waaye du teraanga. Teraanga àjjana rek la xaj. Fi àddina sutura rek lañ fi am. Kon doyal amu fi, doyal rek moo fi am. Te Yàlla kat wax na ne ci Alxuraan ne: qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa. Nguur Yàlla ko moom, Yàlla koy jox ku ko soob. Waaye nag bu la ko joxee, seentul ne da koy nocci, da koy nocci, maanaam su koy jël ci yow du la tàggu. Nocci gi nag wala rocc gi mi ngi tàmbulee ci nga gis ne xolu nit ñi commencé nañoo génn ci yow, na nga meleen ci ñoom melatoo noonu, xamal ne foofu la nocc gi tàmbulee. Bu fekkee nag am ngam xel, bu fekkee am nga basiira, bu fekkee am nga ay àndandoo yoo xam ne ay boroomi xel lañ, ndax nguurkat dafa mel ne am ay àndandoo yoo xam ne dañ koy teg ci yoon, am na ci solo lool. Waaye moom ci boppam mu am xel ne àddina lépp dafay jeex. Bu seetloo ne kam jële ci moom nguur gi nam jeexe woon ca moom, nga xam ne pexe yu ne defoon na ko, waaye teewul borom bi subhaanahu wa taala moom koy nocc ci moom la ko nocci. Moom mi tamit boo amee am xel xam ne suñ borom subhaanahu wa taala bu koy nocci da koy nocci te du ci man dara. Pexe moom mën a def nag ba yaakaar ne rëcc na, borom bi subhaanahu wa taala àpp bam ko war a jële bu jotee rek moom lu koy bett lay doon. Kon nguur kenn du ko ñedd, day am foo xam ne boo fa yeggee rek war nga xam ne fii mu jëm barab sàngam la jëm, naa teela takk, naa teela génn génn bu rafet. Kon nguur goo gis rek yaar yi lay jeexee. Moom nag mooy xool ban moo ko ci gënal, mu am génn bu rafet wala boog mu am génn boo xam ne safaan lay doon ci moom. Te yaar yooyu yépp àddina misaal na ko. Président yi nga xam ne nekkoon nañ fi di ay dictateur yi nga xam ne nekkoon nañ fi te seenu askan wanoon leen ginnaaw, ñi nga xam ne nekkoon nañ fi te seen àpp ba am jotee ñu war a dem, Yàlla wan leen lépp ñu wan ko ginnaaw, di def ay fexe. Gis na seenu mujj du caage ne dañuy lim ay ñëpp gis nañ ko. Misaal moom mooy xam ba xam fan la ci bëgg a jëm. Loolu nag Alxuraan junj na ko: falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay hatta iza farihu bima utu axaznahum baxtatan fa iza hum mublisun. Bu ko defee jël buy ñëw moom looy gën a kawe rek su boobaa day gën a metti. Bu ko defee nag bu fekkee boroomam xel nga, Nga teel a génn génn bu rafet da ci baax. Ñi nga xam ne it bañ toogee lañ war a toog, seen dem jot, ñu dem nànk jaar fañ war a jaar, ñooñu seen mujj ñëpp gis nañ ko. Ba léegi seeni réew ñu ngi leen di sargal, ba léegi seeni réew ñu ngi leen di fonk, ñu ngi leen di teg fuñ leen war a teg. Ba léegi àdduna bi fuñ dem ñu sargal leen, yëkkati leen, ndax ñoom kat lañu waxante woon ak waa réew ma, defoon nañ ko seen àpp bam jotee, def nañ lañ war a def, la ca des ñu bàyyi koog Yàlla. Ñooña day seen misaal ci àddina bari na ci président yi, ku nekk xam nga am nga ñoo ci xam. Te loole Alxuraan junj na ko, mu wax ne wa hudu ila tayibi min alxawli wa hudu ila siraati alxamid. Kon mel na ni yaara fi am rek, yaay xool ban nga ci bëgg, muy mujj gu ñaaw wala mujj gu rafet. Moom la wekke ba waxoon ne tarju najaata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al yabasi. Maanaam bëgg nga mucc nag, waaye nag awoo ca yoon wa. Bëgg nga mujj gu rafet waaye awoo ca yoon wa. Na nga xam ne gaalkat doo ko fekk mukk muy daw ci jéeri. Nga xam ne lu ñuy tudde tamsilu dem nii la ko def. Sëñ Musaa Ka wax ne aljana ak topp ca jëm, sawara ak moya ca jëm, yaari barab yi boo ci jëm dalal di soobu am ngërëm. Maanaam ak mucc am na njëg, ab safaanit am na njëg, yaay xool mën nga ci bëgg. Xanaa rek di ñaanal réew mi nga xam ne moom moo ko sut, moo ñu sut ñun ñëpp, te itamit ñun ñëpp ko bokk. Képp ku ko bëgg a yàq, Yàlla yàq la laata muy yàqu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla yëkkati réew mi. Képp ku yaakaar ne yaa gën a kawe réew mi, yal na nga daanu ba ñëpp gis sab jël. Képp ku yëkkati réew mi, yal na la Yàlla yëkkati. Képp ku ko nara daaneel, yal na la Yàlla daaneel. Asallah an yatiya bil fathi aw amrin min indi. Kon mbokk mi, loolu laa ci amoon lu may wax. Yal na Yàlla delloo siwaat xol yi, moom ci boppam yal na ko Yàlla delloo siwaat, tegaat ko ci lam digoon Sénégalais yi mu def ko, ndax loolu kat moo gën ci moom, moo gën ci réew mi. Waa réew mi moom lañu xool ci moom, àddina bi moom lañuy xaar ci moom, te mënta def lu gën loolu, mënta def lu gën a kawe loolu. Wassalaam ala man ittabi'ul huda. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.